Jëf mbokk yi, tey la alxames yemoo ak 5 octobre 2023. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll Touba ko yónni. Tey ji nag daa mel ne fi ma Touba yónni day mel ne wokkal ma ca xasan ba fam xasane. Tey maa ngi jëm si ci ndoxum naan mi. Mbokk yi, ndoxum taw mi ak ndoxum taataa yi latte na ci dëkk bi, waaye am nañ problème mu ndoxum naan de, amuñu ndoxum naan. Tey nag damay dox ba ñëw fii nga xamante ne bi mooy Guédé. Maa ngi jàkkaarloo ak waa taxawu ndoxum Touba, muy ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi tànnoon, Touba ca kanam, Maawu Rahmati, OFOR, ngir ñu def fexe ba dëkk bi nit ñi di naan. Mel na nag lépp luy matériel Touba ci kanam jëndoon na ko. Maa ngi jàkkaarloo ak monsieur Ndoye.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziar bu baax mbokk taal bi, mbokk julli, ñu ngi ziar ñëpp di njëkk ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. Tey nag bu ngeen ñu gisee, ñoo ngi fii Guédé, comme ni ko suñu baay, suñu kilifa, suñu Fàllu waxee. Sëñ Muntaxa dafa joxoon ndigal sa sëñ Abibu mu jàpp ci ndoxum Tuubaa mi. Loolu nag bi mu amee ay jataay yu bëri yu fasanti ko daal di am ci diggante bi, maanaam ay réunion, ñu woo comité yi nga xam ne yëpp ñoo seq ndoxum Tuubaa bi jëm ci muy ku mel ne Maawu Rahmati, OFOR, Reteet ak daayira plombier yi ak ñi nga xam ne daal ñëpp ñoo seq ndox mi. Léegi nag ci noonu ñu dox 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 ba ay matériaux ñi nga xam ne ñooy plombier yi signalé ñu ko ne loolu soxla nañ ko ci réseau bi. Loolu nag bi mu amee, Touba ca kanam génne budget bu mag a mag a mag a mag, daal di jënd lépp loo xam ne jëm na ci wàllu plomberie, jënd lépp loo xam ne jëm na ci wàllu pompe, nga xam ne dafa bëri ay pompe, ay forage yoo xam ne seen pompe daa paanoon, jënd lépp loo xam ne jëm na ci wàllu élément de colonne nga xam ne moo war a dugg ci forage yi, jënd tamit lépp loo xam ne wàllu électricité la nga xam ne moo dem ba moo jëm ci maintenance su armoire yi nga xam ne mooy permettre forage yi di dox. Loolu nag Touba ca kanam boole kook tamit ànd kook plombier yi, surtout plombier yi nga xam ne maanaam lépp bépp liggéey boo xam ne ñu ngi koy def, Touba ca kanam da leen accompagner ak matériel boo xam ne matériel bu doy sëkk.
Bi nag, comme ni ko sëñ Modou Kara waxee, rawatina bi ñu tàmbali liggéey ba léegi, kenn ku ne xam na ni dañuy ñëw ci terrain bi di ko constater ndoo, di vérifier ay jafe-jafe yoo xam ne am na fi. Fii nag bi ñu ko xam, bi ñu ñëwee fii ci côté Guédé, fekk nañ fi loo xam ne mooy li nga doon jël léegi, mu nekk ay collier. Xam nga boo ñëwee ci li ñuy wax addition boo xam ne dafa nekk ay gros diamètre, mooy tuyau bu mag, dafa am lu mu laaj, maanaam fi nga koy piqué, maa nga fi ngay xëccee tuyau bi dafa am lu fa laaj. Kon loolu tee moo fa jaadu ak vanne yoo xam ne fonte lay doon. Loolu mooy li nga xam ne nii mooy li ñu normalisé ne loolu képp koo xam ne yaa ngi def addition, loolu nga war a jëfandikoo. Fii nag bi ñu ñëwee di leen fekk muy collier bee, loolu nag kon ñu war ko corriger, dindi ko, changer ko, def foo xam ne loolu mooy gën di fi nekk. Benn ba itam, non seulement waxuma sax problème mu collier bi, mais dafa am beneen jafe-jafe bu ci nekk, mooy lii nii. Lii changement de direction lañ koy wax, maanaam ndox muy dem moom yàgg mu jékki jàdd, jékki-jékki jàddaat. Loolu day indi ñuy wax perte de charge ci réseau bu mu mën doon. Réseau bu waree dem di continuer nii dem jubal, la mu war a am ci ndox bokkut ak su jàddee di jàddaat. Léegi jàdd bu mu jàdd rek am na lu ca wàññeeku, jàdd bu mu jàdd am na lu ca wàññeeku. Kon moo war ñu war a bëgg a corriger loolu, nga xam ne lii dañ koy dindi complètement, gasaat tuyau bi ba mu wàcc am niveau bi mu war a am, ñu raccordé waat ko, def ci tee ak vanne bi nga xam ne ni moom la mooy yell ci liggéey bi.
Gis naa Tiwo bi ci wan bi. Ni tiwo bi toll, waaye bën bën bi génn ndox daa mel ne matut.
Waaw, matul 40. Loolu mooy jafe-jafe bi. Xam nga tuyau bu nekk dafa am benn diamètre boo xam ne moom moo ko war a duy, ndax lii ñu fekk nii maanaam collier la, collier. Te bu ñu wax addition mooy ki li ma la wax léegi, tee moo fa war dem tee. Bu dee tuyau bu mag, collier xam nga fan la mooy ci branchement kër yi, mooy yi nga xam ne ay 32 la, ay 40, yooyu ay collier normalement noonu ko war def. Waaye bu dee gros diamètre boo xam ne dafay jox quartier bu bëree bëri wala nit ñu bëree bëri, tey nga ci war utiliser. Mooy pièce bi ñu def nii, li ñu fekk ni ñu koy def. Kon nañu dindi carrément collier bi, ñu changé ko ak ñun matériel yi ngeen yor, mooy matériel fonte. Matériel yi nag dafa bokkul ak matériel yële, bokkuñu prix, bokkuñu diamètre, bokkuñu yeneen yi ci aju. Moo tax nag comme ni bokkuñu qualité, waaw.
Mbokk yi, ñoo ko jot a déggandoo. Bu fekkee ne dañ laa defarloo tëli, nga fekk fa tiwo, dagg tiwo ba te defaraatoo ko, ku lay contrôler fekku la fa, la gën a yomb rek nga fay def. Yaakaar naa ni li ñu fi def nii, seen yoon nekkaatu ci waa quartier bi ñu ngi naan wala naanul. Tiwo bu mat 110, benn bi mat 90, nga bënn ci bën bën boo xam ne matut 30, bëggoo waa quartier ba naan. Loolu nag tuuma toppaat na ñaar, muy waa OFOR ñi nga xam ne ñoo war di toppatoo ndox mi ak waa Maawu Rahmati mi nga xam ne ñoom lañ ko dégg. May laaj ñoom anañu ak yan intervention la ñuy def ak ndax ñi ngi topp liggéey bi wala toppuñu ko. Seen mbokkum taalibe Fallou Galass Syll Touba ko yónni tey jii mu jëm ci wàllu mbirum ndoxum naan mi. Ab laaj la nag bokk yi, bu kenn damay sànni xeer.